Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu kilifa gu baax bu tedd gi nga xam ne moo nekk ci jataay bi, muy Cheikh Amadou Bachir Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir. Ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne naal na ko te yéene koo liggéeyal maamam Cheikhul Khadim ci toolam bii mu àggale ko. Di ko ziyaare bu baax, di ziyaare kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal. Waaye di nuyu mboolem mbokki Fatick yépp, di ko jaarale ci Alaaji Gay Jeng mi nga xam ne tey mooy représentant khalife général des mourides. Di ñaan Yàlla liggéey bi agsi ci moom, Yàlla na ko Yàlla kattanal, dëgëral ko ba fa ko mag ña yóbbu woon ma yóbbu ko fu jiitu foofa te gën caa kawe. Jataay bu mel nii nga xam ne tey Cheikh Abdoul Bachir mii teew, te xam ngeen ne Serigne Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir foo ko gis wala nga séen ko fa wala nga dégg ko fa, yëgal ne tasaare woote Serigne Touba bi rek ko tax a jóg, yàkkali liggéeyu Serigne Touba bi ci goxi àdduna bi rek moo ko tax a jóg. Moo tax Serigne Bachirou xamul guddi, xamul bëccëg, xamul naaj, waxtu wu nekk mi ngi jóg ngir lan? A daawatul islaahiya bi nga xam ne moom la Serigne Touba taxawal, te muy woote boo xam ne woote sunna la bu tege ci tasawuf, boo xam ne la ko gunge lépp imaan la ak islaam ak ihsaan, te mooy fexe ba nit ki mën a tënku ci jëf ju baax ak xam-xam bu am njariñ ak teggin yun gërëm. Loolu rek a taxoon Serigne Touba jóg. Loolu nag Serigne bi la yonent bi batale woon ne na ngeen ma jottali, te Serigne Touba waxoon ne moom it ak saxam ab yëngoom ak dalam ci luy leeral woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu rek moo ko tax a jóg. Serigne Touba it biñ ko noppee gis ci zahir, te ay mbindam des fi, ñim defar des fi, am njàngaleem des fi, waxtu wu nekk jéego yooyu mooy jéego yu Cheikh Amadou Bachir. Dafa am ci mag ñi ku baax ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop Machar, da doon misaal bi Serigne Touba defaree mag ñi ba noppi, mu ne lan mooy seen màndarga? Mu ne al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wa kullu sajjat. Defe naa nag defar googu koo xam ne bala Serigne Touba defaree ba noppi lay sa mbir mooy muñ ak sant Yàlla ak lislaam ak jaamu borom bi. Loola nag mooy li Serigne Bachir di yaatal. Cheikh Amadou Bachir mii nag nga xam ne foo ko séen ci ndigalul kilifaam rek lay dox, te yoon wi jaral ko lu ne. Defe naa baatub yoon wi ku miin Serigne Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir da nga ko miin ci biir ay kàddoom, mu ñor ko lool, nga xam ne mës la gis intérêt boppam ngir yoon wi. Day tayle ab deram, di tayle alalam, di tayle temps ngir yoon wi. Loolu nag defe naa ku Yàlla may ab seetlu xam nga ne Serigne Bachirou loolu moo nekk yitteem, moo nekk taxawaayam. Moo tax fu ñuy wooteele Serigne Touba ci liggéey bu mel nii mu jógal boppam ngir ñëw teew fa. Teewaay ba it moom ci boppam ab royuwaay la, delluwaay la. Lu tax ma ne royuwaay la, delluwaay la, Serigne Touba mooy maamam ci fànn yépp, waaye dafa jaay lim bokk ak Serigne Touba jënde ko ak taalibe. Ko xam Serigne Bachir Abdou Khadir loolu nga xam ci moom mooy jëmmam, alalam, waxtoom, xam-xamam lépp jox na ko Serigne Touba. Te bari na koo xam ne tey yaa ngi dox ci yoon wi am pëseef lool, te mënoo koo séen ci pëseefu ngemee joxe addiye ak ngeme kilifteef. Serigne Bachirou ku ko xam da nga xam ne ku ngeme kilifteef la, mooy koo xam ne ci ron ay kilifaam rek la nekk, du bëgg daraja, du bëgg xam-xam, du bëgg alal ngir ay kilifaam. Tey jii boo demoon ca toolam ya, day liggéey ba liggéey ba yàgg, mu boole ngooñ ma, boole gerte ga, Boole lépp jébbal ko Serigne Touba Cheikh Mountakha, waaye jébbal ko magam ju baax jooju Serigne Cheikh Cheikh Abdou Khadre. Te loolu li ci gën a yéeme mooy dafay wax kàddu gu yéeme moom Serigne Bassirou, day wax ne loo bay joxe ko ci Serigne Touba, lu mu rëy rëy, lu mu yaatu yaatu, ginnaaw mën nañ la koo jox ci bis wala ñu jox la ko ci weer, loolu war nga ko attan na jox Serigne Touba. Du bay ci ab tool di séddoo ngooñ baa muy jël gerte bàyyi léppam, da koy jébbal Serigne Touba, waaye jébbal ko buntam nga xam ne mooy Serigne Cheikh mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikh Abdoul Khadre. Kon tey looy natt ci àddina kenn mënu ko ci addiyee, kenn daq koo liggéeyal Serigne Touba, waaye boole na ci nag jël deram bi jox ko ñëpp moom Cheikh Abdoul Bachir, te mës sa jaay yoon wi ngir intérêt boppam. Bokk yi, Cheikh gor sii toog di Cheikh Abdoul Bachir, ku ko jam baaraam du njariñul boppam, waxu la yitte, yàqalu la, sobooteelu la, waaye yoon wee ko jaral bakkanam. Serigne Bachir bu ko àdduna bépp doon ŋaññi te benn bant bu nar a damm ci yoon wi am, jaral na ko mu joxeeb daram ñu sëf ko lu ne ngir bant boobu bañ a damm. Mës sa gis intérêt boppam moom Cheikh Abdoul Bachir, te ku goree ngi nii du gestu ginnaawam te du faale ku ko ŋaññi. Xam nga ci lan lay dox la Cheikh Ahmadou Diaw Paxa waxoon, wala su ubali bil baraya jamian ida gadibu wala in kunta radiya. Cheikh Ahmadou Diaw dana Serigne Touba, yow de bu ma ñëpp meree toon ma ginnaaw te nga gërëm ma, faalewu ma dara. Barki démb dañuy waxtaan maa ngi moom, sëñ Bachirou ku baax a ngi nii. Ma ne ko sëñ bi jëf ji ni mu réyee te nungu woo cee feeñal dara, nungu woo cee wane dara, mu ne damaa ragal ngistal lool. Baat bi la ma tontu, damaa ragal ngistal lool. Te kat bari na lu muy jëf, damay wax ne ay tool ca ginnaaw ca doli, ay tool ca mureel, loolu mbooloo ma koy liggéey, ay njëbbal la koy waral, ay nit ñu la jox seen bopp yaakaar la di la liggéeyal. Koo xam ne nag lam yilif yilifoo ko, koo xam ne nag lam yilif yilifoo ko, boo ko yabee amoo jom. Sëriñ Bachiru mii la sëñ Moussa Ka taggee woon Serigne Touba, mën nga ko abbu andi ko fi. Sëñ Moussa Ka day kañ sëñ Touba ba yàgg mu ne karaama ki xar baax ak wilaaya ki booti xol, ku leen mas a am sël boo ku dul yow Serigne Touba. Nga yor yii muy karaama ak xar baax, nga yor yii te lamboo rahmatallahi yaa lewet, li ngay muñ te man koo faj amoom kem Serigne Touba. Waaye Serigne Bassirou li ngay muñ te man koo faj amoom kem.
Dëgg la.
Yoon wee la ñor, léegi-léegi njariñ teew te àdduna li ci des muy yow ak lu bokk ci yow, lu bokk ci Serigne Touba, kenn mënu leen a tere tedd, ndax Serigne Touba moo ne barakat yi waasiatun wa baaqiya baqaa mulku di xibaati saafiya. Sama barke day sax di wéy ni fi yàlla nekkee la fa sama barke di nekk. Moo tax bu ma déggee ku ne toog mu dox day jeex, ma ne feneen, waaye du ci Sëñ Touba. Toog muy dox, tëdd muy dox, dund muy dox, dee muy dox, ak gu Sëñ Touba laal day dox, ngeer gu Sëñ Touba laal di dox, ngi gis gu Sëñ Touba gërëm di dox. Ku weddi demal ngi gis Bamba Cheikh Rafa la fa jébbuloon, demal ngëlëmu, demal ngëlëmu, ku mën a laalu ngeer muy dox nag loo jur lu mu jur barke ba day wéy. Lam yabqa fil xalq siwaa man yatlubu barakati waxat ataani matlabu. Kon Serigne Bassirou, yàlla na yàlla yàggal la, yàlla na yàlla wéral la. Barki démb ci mujj liggéey tool ya bokk yépp ko fekkee, nga jël liggéey bépp jébbalaat ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loola nag mooy sa alal, sa xam-xam, sa temps, sa lépp. Te Serigne Bassirou amul benn noon la Serigne Touba ne woon bu leen noonoo kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa anna Muhammadu rasulullah. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa anna Muhammadu rasulullah, boo demee ci xolam bee xam ne cofee la la ca ëmbal ak yërmande ak yiw. Kon nag yàlla na yàlla yàggal la sëñ Modou Guèye, sëñ Guèye Dieng, liggéey bi yàlla na woyof. Tey kat ndombal tànk lu gën a rëy li amul.
Dëgg la.
Dem ba nekk représentant khalife général des mourides. Serigne Touba nag mbiram nii la mel, du yam fenn, day wëy di sax. Kon nag waa Fatick muur yàgg naa ñoom ku tudd Siin tudd buur Siin ku ma doo sëñ Ablaye Bay Peex. Serigne Touba dane woon ca njëriñ sëñ Abdou Khadir Gassama, buur Siin fa ma ko jëlee wali yu xamu ko ba di fa teg tànkam, fa ma ko jëlee wali yu xamu ko ba di fa jëlee tànkam. Daan na li tax ma ramm ko nag mooy nam ma waxal taa mel ni Sëñ Tuubaa bëggul ku ko waxal nu mel, waaye nee na noonu laa mel. Moo tax kon noo ngi leen di bal wax, na ngeen nu balaq ginnaaw sëñ bi dafa ne ci yitte te ñëpp ñaan Sëriñ Bassirou Cheikh Abdoul Khadir Mbacké yàlla na fa yàgg te wér, ba yaakaar yi nga xam ne yoon wi yaakaar nañ ko ko, ay kilifaam yaakaar ko ko, ñu mu eggale ko lépp ci barke Cheikh Amadou Bamba, as gor ab jullit.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fa tabaarakallaahu, di leen tatagal, di baalu àq ñépp tey baalu àq ñépp, ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Ñu ñëw fii ci pay bi
Micro.
muy pay bi ñu fàggul suñu maam borom Touba fii ci Fatick. Fa tabaarakallaahu, ci dogalu suñu borom, suñu kilifa le maire Makhtar Ba am ay yitte lu ko tënk, te yitte bi nag nekkoon ci moom boo xam ne njortoon na ne mooy daral suñu gan gi, suñu sëriñ, Sëriñ Bachir Abdou Khadir Mbacké. Waaye ci mbaaxam mu xamal ma ci bëccëg ne ma jotaay boobu day sama jotaay la, waaye nag am naa njort, am yaqin ne bërëb booba boo ma fa teewalee dafay mel ni maa fa nekk. Ma ne ko incha allah. Waaye waxtu wii ñu jël micro bi di wax, sant suñu borom rek moo ñu war, nde tënku woon nañ ci incha allahu, te ba fi mu nekk suñu borom may nañu, ñu ngi am yéene pour mottali mission boobu mu ñu jox. Yal na ko suñu borom mottali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Bachir, borom dëkk bi Makhtar Ba bi may yebal boole na ma ak madame la première adjointe au maire, soxna Ndeye Aïda Diouf, ak équipe municipale bi yépp, di góor di jigéen, ñépp a ngi fi. Loolu nag mooy waree fam, waaye loolu nag jëf-jëf la boo xam ne ci li ma dégg ci làmmiñam ak kii nga xam ne bëgg naa ñëw ci moom te yegg seeguma ci moom, ñoom ñaar ba ñu déyantee ba nga waajalee bés, kenn ku nekk ci ñoom ñaar dégg naa ci sa làmmiñ nga ne góor gi dey, sëriñ bi dey, yàgg naa mébét pour ñëw dal ziyaar si waa Fatick, te loolu ci làmmiñi Makhtar Ba la maire laa ko dégg. Kon sëriñ bi mottali nga sa yéene ci Fatick fii ci Sine. Kon nag ni doomi Sine yi teewee, ni doomi région bi yëpp teewee, nga xam ne moom laa jëlal kaddu, waaye le représentant du président du conseil départemental mu ngi fi, waaye sëriñ bi léegi ci gannaaw maa ngi gis suñu rak, suñu xarit, le ministre de l'artisanat, monsieur Birame Faye. Dama dem ba yàgg sax ma ne dinaa lott pour àggali kaddu yi ngir ñaari cër yi ko suñu borom dënk.
Dëgg la, ay yaa baax waay.
Mu nekk le ministre de la région de Fatick, le ministre de l'artisanat, nekk membre du conseil municipal. Est-ce que sax man amati naa sañ-sañ yëkkati kàddu ndax présence
Dëgg la.
Kon monsieur le ministre, ci kàddu Makhtar Ba laay waxee, waaye du ma amati sañ-sañu kon ne te joxoo ma ndigal. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa baax, ab defarkat nga de.
Fa tabarakallahu, sëriñ bi, li xew tey Fatick yàgg na fay xew, waaye bu tey bi de dafa ala daaw.
Moo tax man dey yebal bi ma yebal fii, wallaay sant naa ci suma borom. La in zakkartum la azidannakum. Bi ma yegsee ci tant bi, sama waajur yu tedd yi, ilimaanu dëkk bi, kenn desul, ñooñu ñoo la tatagal, ñooñu ñoo la teeru, ñooñu ñoo la dalal. Loolu li mu firnde am na solo lool. Waaye day sëriñ bi, sa maam day dafa am lu mu liggéeyal fii. Moo tax bi ma déggee léegi ñuy annoncé waa kër Buur Sine Coumba Ndoffène, ma ne ñëw nañ seen bërëb, ñëw nañ seen pay, waaye ñëw nañ fi war a ñëw, waaye ñoo war a tatagal seen gan, tatagal nañ seen gan. Yal na Yàlla fay leen. Sëriñ bi nag, balaa maa sant gërëm kii nga xam ne sa mag ju tedd ju baax ji mooy Sëriñ Mountakha, le khalife général des mourides. Tànneef bi mu tànn ci moom balaa ñëw ñëw ci moom. Waaye sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal, ñaan nga ñaanal ñu suñu waajur yu tedd yee nga xam ne moom mi toog mag ñii la wutu ci place bi mu toog, te wallaahi mag ñi liggéeyal nañu, yal na Yàlla fay leen. Fa tabarakallahu, moom mi toog day mu ma lay présenté léegi sëriñ bi ne xaritam laa, doomi ndeyam la. Waaye loolu nag suñ borom moo ko fàggul boppam ci suñ diggante. Waaye liggéeyam bii mu sumb, yal na suñ borom may ko mu mottali ko ni mu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yal na ko jeexale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ku jàmbaar la ci yoon. Jëmm ji bi mu ñëwee ci dëkk bi 1986 la ma Yàlla boole ak moom. Waaye 1986 bi mu fiy ñëw dafa ànd ak Serigne Abou Mbacké. 1986 la Serigne Abo dox ca tànkam yi tedd yee, ñaadam ñaadam ñëw ba sama kër baay fekk ma fa. Ñu nekk ay taalibe Cheikh, waaye ma jaxasoog murid bi sëriñ bi. Waaye jamono boobu day taalibe Cheikh yu mag yi léeg-léeg ñu am neneen ñu doon xalaatee. Waaye barke démb day sëriñ bi sa mag bu tedd bi Sëriñ Abo Mbacké bu Sëriñ Fàllu moo tagul fukki fan dafa jóge ba Touba, su ma jëmm ji rek tax koo ñëw Fatick. Loolu day sañ naa la yóbbante ay cant ak ay ngërëm ci moom. Ñu ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Moo tax bi ma ñëwee léegi gis sama xarit Sëriñ Galas ci kaw, dama yéeg ba ci kaw ma ziyaara ko, ndax wóor la rek war ma bu ma am ak seen waajur.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye Sëriñ Mbay, kàddu yi day xat-xat bi rek a tax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye li ñu ëmb ci dënn bi bu ko génne Du fi xaj.
Moo xaju fii, dëgg la. Dëgg la, dëgg.
Waaye waa Fatick jar nañoo sant.
Jërëjëf, dëgg la.
Waa Fatick jar nañoo gërëm.
Dëgg la de.
Li sëriñ bi am tey ci tertu ak jotaay bi ni mu mel, lii li mu wone mooy cofeel gu ñu am ci Sëriñ Bass Abdou Khadre, te fas yéene bu fi ñëwee ba ba muy génn mu fiy dund teraanga, ba ba muy dellu ci bërëb bu tedd ba muy Touba. Fekkal ñu fa Sëriñ Mountakha suñu xalifa bi, ñu tàllal ko loxo mu yokkat ñu ay ñaan. Fa tabarakallahu, réew mi suñu borom def ci jàmm. Li ñu dëgmal ci réew mi fi lekk weer ak lu teg, yal na Yàlla seral ko guy. Te sa ñëw bii nga ñëw ci dëkk bi, dëkk bi yal na jot wàlla mu sedd guy ba wees, mais Sénégal, àdduna bi yépp jot seen wàll. Lii moo doon kàddu yi, wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. O fogole Sinig, o fogole Fatick, maxey simna nuun. Mi ma Sinig Ñoxobaay Diouf Fat Diène leya no gon nuun. Sëñ Bassirou Abdou Khadre, maa ngi la sant di la nuyu, di la nuyoo ci turu waa Sine yëpp. Maa fi toogal Buur Sine Coumba Ndoffène. Lu tax Buur Sine Coumba Ndoffène Yaayam Njem Selbe Ñaadi la tudd. Njem Selbe Ñaadi ak Semo Maak ñoo bokk ndey ak baay. Semo Maak jur teeñ teer jur Ama Juuf, Ama Juuf jur ma. Loolu muy benn. Ñaareel bi, fa mu toogoon foofu la ma Siin toogloo depuis le 8 février 2019, muy 4 at. Le 7 juin 1903 la sa maam, suñu maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul daje woon nag suñu maam Buur Sine Coumba Ndoffène ca bureau ba ca Ndar. Lu tax? Ndax ñu ko doon tuumaal. Mu jafe woon trop, ñu bëri àndoon ak tubaab yi. Am na ñoo xam ne nanguwuñ ko woon jege ndax ragal tubaab bi. Mais ba suma maam jëlee kaddu def ne lii ngeen di wax man ànduma ci. Kaamilam bi ak kurusam bi ak satalam bi laa ko xamal. Bu leen neexee nag suma manto bi ngeen def ko wala ngeen def lu leen neex, mais man yarewuñ ma loolu, yarewuñ ma war a wax dëgg. Gor laa, te gor bu xesee wax moomatul boppam. Mu jóge fa dem Daaru Marnaan, ndaam Sëñ Tuuba mun na sam boppam, mais mu xam ne ay ceddo ak ñeneen la amal affaire, te mun nañ jéem a dugal ay ngànnaan ci biir kër gi. Mu ñaan sër bi sëñ bi may ko, mais ba ñuy ñëwee seet si ndax ay gànnaay la sëñ bi yore, fekk ñu fa dara ndax kenn dugg fa. Loolu nekk lu rëy. Sëñ bi, waa Siin ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. El Hadj Dieng, yal na la fi Yàlla bàyyi lu yàgg yàgg yàgg, ndax toogaay bii nga fexe ñu toog ko. Wax naa toogoon nañ ko de, mais am na 120 at ba sëñ Touba toogee ak Buur Sine Coumba Ndoffène 1903 2023, 220 at. Démb nag loolu la amoon, tey lii fo moo fi xew. Suma kàddu nag du gudd, dama ànd ak sumay mbokk. Jaraaf Sonar Ngati mu ngi nii si gannaaw. Coumba Ndoffène bi toog fii suma duma suma wet, Njaw doomi Vieux Farba la, moo nekk xalifaam fi mu ne. Te fàttali wen Serigne Abdou Lahad Mbacké ñëwoon na seet si papam fii, mu nekkoon ngan gu neex. Ànd ak suma beneen mbokk Semu, ànd ak suma mbokk xar di taalibe, ànd ak également suma mbokk Ousmane Mayekor ak ki ngeen wax léegi mu di moo yaayam ak suma yaay ñoo bokk benn ndey, muy ajaratu Maam Jaara Njaay mi nga xam ne soxna sëñ Bara la nekkoon. Ñaari kër yi dañu yàgg jaxasoo. Ñeneen ñi ñëpp mënuma leen tudd, mais ku ma tuddul xam nga ne ni nga jógee Touba ànd ak say mbokk nga ma fekk fii, ma fekk fii ànd ak samay mbokk ñu toog fii. Yàlla na Yàlla defal jàmm, yàlla na ànd bi gën a rafet, te lépp luñ ci ut yàlla na ko Yàlla def. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa fi boon wax. Bu ci amee lu ci dëng ci man la, mais bëggoon naa wax lu gën a rafet lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Maa ngi jiital ci nuyoo yi Sëriñ Bass Abdou Khadre, yor kàddu communauté mouride. À travers moom ñuy nuyu khalife général des mourides, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di nuyu sëñ Bass bu baax a baax, Ak délégation bu mag bi mu àndal, sëñ Galas, suñuy xarit mbokk, suñuy soppe yu bari bokk ci. Donc à travers moom ñu nuyu communauté mouride bi yëpp, di nuyu xalif général sëñ Mountakha, di ko ñaanal wër ak gudd fan, di ko sant, di ko gërëm ci cër bi ñu may fii ci Fatick, gane suñu muy bésu gan bu rëy, du lu mag ci ñun. Di rafetlu taxawaayam ci diine ji, di rafetlu taxawaayam ci communauté mouride bi, di rafetlu taxawaayam aussi ci réew mi, taxawaay boo xam ne dafa lalu ci dal, ci jàmm, ci dajale, ci jubale, lalu itam ci fula ak fayda ak ci xam-xam. Donc ñu lay gërëm bu baax, di la sant, di nuyu Buur Sine, di rafetlu kàddu yi mu fi yëkkati yëpp, muy histoire, ndax li liyee communauté Fatick, communauté séeréer ak Touba lu yàgg la. Buur Sine jaar na ci te li mu wax mënul wax lu ko weesu, muy jamono joo xam ne ñii dañ ne réunion la, ñii ne procès la, ndax dañuy tàgg sëriñ bi, ku nekk di wax li nga xam ci moom, ñu bari chargé ko ay charge yu diis, tudd jihadisme. Loolu jihadisme ak terrorisme bu koy tudd ci histoire bu tey yàgg na. Buur Sine jël kàddu def témoignage boo xam da ko lal ci dëgg, jiital ci Yàlla, jiital ci ngor, muy loo xam ne ñun séeréer yi sag la ci ñun ba tey, te amuñu droit sax ci histoire ñu am doxalin bu weesu taxawaay boobu nga xam suñu maam moom la taxawoon. Ñëpp taxaw chargé Serigne Touba ni mu doon chargé yonent bi jamono, mais mu setal ko, lal ko ci dëgg, tuubloo ko ba ñun tey ñu juddu ci diine l'islam, juddu ci kër Serigne Touba. Donc du ne ay muritu jamono, ay muritu juddu la. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu Buur Sine bu baax. Li mu fàtte wax ci histoire bi rek nag mooy Diouf yi ñoo coup d'état fay quoi fii. Salmon boo nekkoon buur sama maam Mamadou Sebou Salmon kenn ñeme ko woon. Doo wor, doo wax lu dëgg, doo doon yaafus, doo sos. Diine la woon rek ci yeneen anam ci wàllu application. Diine aussi en vérité charia loon, mais Buur Sine li mu wax yëpp noonu la demee, mooy suñu kilifa.
Ca la général bi sax Waly Faye, ca la Waly jóge.
Mais histoire dafa am lu ñu teg. Ñu koy gërëm di rafetlu taxawaayam, parce que fi mu toog mat na bërëb biñ ko jox, fees na chaise biñ ko tëgg ci xam-xam, ci taxawaayam ak ci dimension intellectuelle, parce que jamono boo ko laaj. Donc fu mu taxaw jël kàddu, ñun dañ ciy gis suñu bopp, dañ ciy am mbégte, di rafetlu teewaay bi fi teew, di gërëm aussi communauté mouride bu Fatick, di gërëm ñi waa Fatick yépp, di gërëm julliti dëkk bi yépp, di beral nag ngërëm bu baax la communauté mouride ci taxawaay bu ñu am mu yàgg. Fii bi ñu fi ñëw ay xale yu tuuti lañ, fa la ñuy julee ba tey. Même mairie sax bi ñu ma yebalee dam leen ne man fi sama papa doon julee ba fay julee ba tey, pour ma tëbatee jógee fa julli ji fi ren, waxuma du ñàkk ndax république, mais du doy waar lay doon, ndax ngëm la d'abord nga juddu ci, du loo sàkku, lu Yàlla ñen la. Mais Serigne Gueye bi avant muy jël maanaam relais bi, taxawaay bi mu am nii moom la amoon. Donc bi ñu ko dénkee aussi lu cohérent la, logique la, yenu maanaam. Ñu koy gërëm di ko sant ci taxaw bu mu taxawu président, taxawuñu ñun ba di ñu woo chaque jour di ñu laaj sax ndax amu leen ay soxla. Moom xam na li may wax bu baax. Donc li mu téye da ko téye woon avant ñu ko koy jox, mais di gërëm ñu ko ci jiitu aussi, bëgguma lim, mais ñoom ñëpp taxawaay bi ñu waroon taxaw ci diine ji, taxaw ko ci tarixa bi, def nañ ko ba mu mot sëkk. Di gërëm doyen Ka aussi, taxawaay bi mu war a taxaw ci turu sëriñ, ci turu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk bi, mu ngi koy taxaw. Su baaxul bu dëkk bi dañuy waxtaan, daf ñuy fàttali ay ñaan, daf ñuy fàttali suñuy responsabilité en tant que jullit, en tant que talibé, en tant que kilifa ci dëkk bi. Donc à travers ñoom communauté mouride bi yépp suñuy xarit lañ, suñuy collaborateur lañ, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Di gërëm président conseil départemental. Ñoom bu ñu waxee man war ma wax, man dama ñëw comme taalibe, ñëw ma comme ministre, ñëw ma comme maire. Cheikh Kanté bu waxee wala ki mu yebal, donc ñi mu yebal bu waxee rek waxal na président, waxal na état. Matar Ba le ministre moom mooy maire dëkk bi. Isaaxa bu waxee waxal nañu ñëpp, soxlawul sax mooy laaj autorisation parce que moo ñu mag te moom la maire bi yebal. Donc vraiment ñuy gërëm ñëpp ñi ci seen loxo jëm. Waxtaan naa ak sëñ Mbay Peex, di ko gërëm aussi te muy taxawu président, di ko taxawu réew mi, di fàttali histoire, parce que c'est ça aussi le rôle d'un communicateur, mooy taxaw wax li nga wax yëpp nga teg ko ci histoire ak ci dëgg. Donc ñoom Thérèse suñu collègue yëpp ñu bari woote nañ, ñi nga xam ne woote wuñ wala yëguñ ko wala ñu ko yéexee aussi dinañ wax ak ñoom incha allah ba li leen war ñu def ko. Di nuyu Fatick yëpp, fa laa njëkkee, muy catholique, muy tijaan, muy xaadir, muy ñaseen, muy layen, parce que Fatick mosuñu am problème. Bour Sine a ngi dele président Macky Sall moo nekkoon maire, Matar Ba jël nag Gassama bu jiitu ci dëkku séeréer. Day fàttali bi président Senghor di doon président Sénégal. Donc mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Fi may daanele mooy gërëm institution yëpp, institution religieuse, institution coutumière, institution républicaine, di ñaan xale yi ak ñëpp ñu gën leen wekk, ndax au-delà de tout c'est une question de foi. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu gi nag lu ci jaar ñu sant ko Yàlla, sant ko Serigne Touba, lu ci jàdd ñu xam ne suñu jaam yu xeebu yi la. Encore une fois di gërëm Serigne Bass Abdou Khadre, rafetlu taxawaayam ci réew mi, ci diine ji, lal ko aussi ci dal, ci xam-xam. Lim ñu defal tey gis nañu ko, te séeréer loo ko defal ak ku dëkk Fatick, su ma nee Fatick jéggi naa catholique, séeréer ak yooyu, ñu ñëpp la. Président xolam sedd na, monsieur le maire wax na ko à travers Isaaxa. Donc vraiment ñu lay gërëm di la sant, di ñaanal Serigne Mountakha, xalif général des mourides, Yàlla may ko war a gudd fan, di ñaanal xalif généraux yëpp, di ñaanal tarixa yëpp, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, ndax ay régulateurs sociaux lañ, ñooy réew mi, ñooy jubale, ñooy rassembler, ñooy fédéré. Te saa bu Sénégal yëngoo seen kàddu la ñuy déglu te ñoo ñuy gindi. Donc maa ngi gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, salaam.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Sëriñ Bamba, jërëjëfe Xaadimu Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullahi, yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Gannaaw ba ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, njabootam gi lu mu jur ak mboolem lu mu gërëm. Ñi ngi ñaan Cheikh Muntaxal Bachir yàlla fi yàgg, yàlla wér, naal yi mu naal yàlla ko mottali te ànd googu rakkam yu baax yii. Te tey ci suñ biir gan gu mag gu sell gu ñu ràññee ci réew mi, Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr teewal leen fi. Sëriñ bi Mbacké, ñi ngi lay nuyu, nuyu boo xam ne bii ci xol bu tooy, xol bu sedd lañu ko jëlee. Sëriñ bi, bés mënul gën a rëy ci ñun bésu tey bii. Sa maam ja rek lañ koy jël seede, te Yàlla mi amul kumpa xam na ne dëgg la, ndax li may wax ci sama xol bi lay jóge. Mbakke, ñi ngi lay dalal, ñi ngi naan la marhaban, ñi ngi lay dalal Di la teeru, di la teral, di la sargal, di la màggal. Mbàkke, defal nga ñu loo xam ne ca jamonoy maam taalibe yi dañ doon dox dëkk ba dëkk mu sori lool ndax xeeñtu ji mbaa gis Serigne Touba. Tey Serigne Touba jógee Touba ci ndigalu Sëriñ Mountakha Bachir ñëw fii Fatick Siin fekk ñu fi. Kon Mbàkke, bismillah. Ñu ngi lay xamal ne Mbàkke, gannaaw nuyoo boobu ñu ngi nuyu imaam yi nga xam ne dañ bokk ak ñoom Siin, ñu jógee ci gox yu fasanti ko ñëw toog ci suba ba léegi di la xaar. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen sargal, di leen beral nuyoo. Monsieur le ministre Birame Faye, ñu ngi lay nuyu di la yóbbante suñu nuyoo ci suñu frère, ci suñu xarit, le président de la République Macky Sall. À travers yow ñu ngi nuyu mboole ministre yi nekk ci région bi, le ministre Cheikh Kanté, le ministre Thérèse Faye ak mbooleem DG, directeur généraux yi nekk ci région de Fatick, bàyyiwuñ kenn. Mbooleem élus locaux yi à travers la voix du maire, bàyyiwuñ kenn. Département de Fatick, Foundiougne ak Gossas. Buur Baye Koor, ñu ngi lay nuyu di la ko beral ci sa loxo, ñu nuyu toute la famille royale, di wax ne sa teewaay bii nga teew fii mbégte lu rëy la ci ñun. Li ko waral mooy li Siin seddu ci Serigne Touba, yeneen gox yi am ko, ñun Yàlla dogal na defal nañu ko ndax seen maam mooy seede boobu nga doon nettali sànq. Moo tax ci mission bu bees bi ñu dénk, ñu fas ci yéene ànd ak yéen, muy bés boo xam ne bii le 7 juin saa yu ñëwatee ñu ànd ko ak yéen, wane ne bés bi ñu war a dundal la, ndax ñun la fa seen maam teewaloon te ñun amuñu bëgguñu lu dul Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. Waaye sëriñ bi, lii nga ñu defal tey, sa mag ju baax ji nga xam ne mooy sama buntu ci Mouhamadou Fadal Mbacké, di sama buntu ci Xaadimu Rasulullahi, muy Cheikh Aboul Baraka Mbacké, bi muy ñëw di ma fekk fii ci dëkk bii, booba soxna amul, tuut tànk amul, man dong kott këndëng maa fi nekkoon. Mu daan ma fekk ba lii ñëw tey. May ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla fayal ma ko, ndax gunge na ma, dimbale na ma, teete na ma, jàppale na ma, moo ma boole ci yéen Mbacké. Li tax bés bi gën a rëy ci man, Cheikh Bassirou Abdou Khadir mii, bi nga xamee ni lii am na te mu jaar ci loxoom, ma ciy profité di sant Cheikh Modou Mbacké Sy ak mbooleem représentant xalif généraux yi ci région yi. Pikine ñëw nañ, Gossas ñëw nañ, ñu bare ngi fi. Maa ngi leen di ziar di teg seen nuyoo ci loxo Cheikh Modou Mbacké Sy. Sëñ bi maa ngi lay sant si nga dox sama digg Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir. Keroog bi ma ko njëkkee ziar la mu wax ne ma dinaa leen gane si Fatick, waaye bi ci neex mooy bi mu jógee Touba ñëw Madina boobu gane si sëñ Abul Baraka, ñoom ñaar dong ñu toog di waxtaan, ñu woo ma, ma ñetteel leen, mu waxaat ko ci kanam sëñ Abo. Sëñ Abo na ko loolu boo ko defee dinaa ci kontaan. Boobu ba tey Cheikh Bassirou Abdou Khadir bàyyiwul ba tey. Mbàkke, defal nga mu rëy, sigil nga ma, sagal nga ma, teral nga ma, tax nga ma ñeme, sama yaakaar delloo ko na, sama fit yokku na. Barke Sëriñ Fallu, lii nga ma defal tey ci lu amul calculé, nga xam ne Sa bëgg gi nga ko bëgg, bëgg maa sigil, bëgg maa sagal, bëgg maa dimbale. Sama borom ci mbaaxam gi ci barke borom Tuubaa sa maam. Démb dañuy toog fii di xool fu ñu te xeeru jumaa ji, ñu ne taafeer weeru jàmm tey di premier jour rajab. Mbakke yaakaar bu réy ñu lay dagaan di la yalwaan ci tur bokki taalib yi ci bokk siin premier rajab bii, bésu rajab bii, nga jàppal ñu ko, nga may ñu ko. Ñu ngi la koy ñaan, ñu ngi la koy dagaan, ndax fii ñu toll ci réew mi, kër gii Mbàkke dañoo bëgg mu dund. Li fi mag ñu baax ji bàyyi woon, Yàlla fayal ñu leen. Ñu bàyyi fi ay doom yu baax, ñoom ñëpp ak ci bâche bi, ñëpp a takk seen ndigg, am yéene liggéeyal sa maam. Te lii bokk na ci luy dundal kër gii. Ay mag ñu jàmbaare woon lañ, ñoo fi bàyyi woon lii. Moo tax ñu lay ñaan Mbàkke bés bii, premier rajab bii, may ñu ko, sarax ñu ko, dimbali ñu ko, dimbali ñu ci. Bokk yi, guddi na te sëriñ bi dafa xaw a naaje ñëw, te guddee gee ñëw, guddee ñëw gi xam ngeen ne coono bari na. Ñu bañ a guddal te di wax rek ne liggéey bii ñu tàmbali Mbàkke, taalibe yi comme ni ko sëñ bi waxee sànq, ñépp dugal nañu seen loxo. Fu nekk la nit ñi di jógee di ñëw di ci dugal seen ñaar dërëm ak seen ñetti dërëm. Ñuy jàmbaar lool, rawatina soxna yi ak Baay Faal yi, bàyyiwuñ kenn. Mboolem daayira yi ci Fatick, seen taxawaay rafet na, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ba démb ci ngoon rek sëñ Cheikh Lo Ngaabu ñëw na fi ñaanal ñu, ànd ak ñun bés bi, fi la fanaan, fi la yenn. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Mbokk yi, fàttewuñu kenn. Li waral Fallou Mbuub jëloon kàddu bi sànq lim xel day fattu. Lu ma fàttee ngeen xam ne du dara ci man lu dul rek xol bu set, mbégte rek ak sant Serigne Touba. Bàyyiwuñu kenn, waaye cant gi moom mu gudd mu gàtt, Serigne Touba la ñuy sant ci ak tarix yi, mboolem tarix yi fi nekk. Yàlla dimbale na ma nag ci loolu Mbàkke. Ñoom ñu ngi may dégg ba ci curé bi, catholique yi, alhamdulilah rabbil alamin. Ñoom ñëpp Yàlla dimbali na ma, jàmm rek laa seq ak ñoom, teraanga rek laa seq ak ñoom, kóllëre rek laa seq ak ñoom. Ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëmaat Sëriñ Bamba Cheikhul Khadim sa maam Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké, jërëjëf, Yàlla ñu la Yàlla fayal. Mbacké, jataay bu métti bii, coono bii nga daj, jéggal ñu ko, waaye rafet nañ jort ne incha allahu rabbi boo fi jógee lépp dina jag. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di jéglu ci kàddu gi bu guddee, xol bi li ci nekk ëpp na loolu, waaye tàngoor wi ak jataayu sëñ bi yàgg rek. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Chef de quartier ñëpp ngi bàyyiwuñ kenn. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Allah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Basiiru Mbàkke Ibnu Cheikh Abdul Xaadir Ibnu Xaadimu Rasul, porte-parole de xalif général des mourides, nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci turam ak santam, di leen andil nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di nuyu waa Fatick yëpp, waa Siin, di wax na tey xolom sedd na lool, te defe naa xolom bu seddee mën nañoo wax ne xolum Cheikh Ahmadou Bamba sedd na, ndax lii mu gis fii tey noonu rek la ko bëggee, te mooy ay taalibe yoo xam ne seen ngëm ci Sëñ Tuubaa, boo leen xoolee da nga xam ne ñii ñu bëgg sëriñ bi la. Kenn ci yéen ku nekk tey wane na pas-pasam ci yoon wi, Ngeen ànd ko ak seen bokk yi ngeen xam ne ñoom ngeen dëkkal ci région bi, muy Tijaan, Xaadir ak yoon wu mën a nekk. Sëriñ bi nag bi muy ñëw, dama koy faral di waxee, ànd naa ak délégation bu mag boo xam ne sëti Cheikh Ahmad Bamba ñi ngi ci biir, ay seex yu murit yu mag ñi ngi ci. Jataay bi du maye ma jaar ci turu ku nekk, waaye sëñ Basiru moom kenn ci nun ku nekk xam ne su jógee yoon wi moo jóg. Loolu mooy li wér. Sëriñ Alaaji Géey, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, gis na mbooloo mi, gis na bennoo bi, te loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa soxla. Pas-pas dafa am solo ci ab taalibe. Yéen waa Fatick, sëriñ bi woo ngeen ko, ñëw na wuy si na leen, darajaal ngeen ko, teeru ngeen ko. Ñun ñi ànd ak moom it gis nañ loolu. Waaye nag ci loxoom yu tedd yii da ngeen a wax ne na leen tegal xeer pose de pierre, mu def ko ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ngeen war a am pas-pas bu toll ni nag, bu leen bàyyee liggéey bi kenn kenn ci yéen ku nekk na xam ne liggéey bi ab liggéeyam la, liggéeyam Sëriñ Tuubaa la. Su ci de soo ci defee yow mii ma jàkkaarlool dana àgg, soo ci defut it dana àgg. Ndax kii ngeen woo fii tey muy sëñ Basiiru Mbakke, loolu mooy aw doxinam. Amul ci boppam dara, amul ci alalam dara, lépp lu am jox na ko Sëriñ Tuubaa. Xam naa dafa am benn way juróom bu baax bu muy roy, muy Cheikh Saliou Mbacké, danaa ko tudd, waaye doomi Sëriñ Tuubaa yépp benn lañ, koo ci tudd tudd nga ko ca des. Dunduk Sëriñ Saliou ñun ñëpp xam nañ ne lépp lu mës a liggéey ku fi nekk Sëriñ Tuubaa jox na la ko. Moom mii yoon woowu dong lay jaar. Ñun ñii di ànd ak moom, lu ngeen dégg mu liggéey ko ak lu mu bari bari, ki fi nekk Sëriñ Tuubaa yëkkati na ko jox la ko. Cër bii ko Yàlla joxit xëyut xëy ñu jox ko ko nii, daf koo sant wut ko wut ko ba sama borom teg ko ci loxoom. Ndax kenn ku nekk xam ne Sëñ Basiiru diggante moog ay kilifaam, xam ne diggante moog taalib yi. Kon nag yéen ñii nga xam ne yéen lañ tegal xeer wi, man foofu laa gën di wax na ngeen fexe jumaa ji wala lii nga xam ne moom ngeen wax ne moom ngeen bëgg a def, ngeen fas yéene yëkkati seen doole ak seen alal def ko ci. Sëriñ bi mi ngi sant représentant yi, di sant kilifa yi fi nekk yëpp ci waa dëkk bi, bàyyiwul kenn. Ndax ñi ma njëkk wax wax nañ notable yi, wax maire yi, wax député yi, wax ministre yi, wax ñëpp. Kenn ku nekk ñëw nga yëg ne sëñ Bassirou nga ñëw, nga bàyyi sa yitte ñëw ànd ak moom. Di sant police bi, di sant gouverneur bi, di sant autorité yi nga xam ne ñëw nañ fi yëpp teeru sëriñ bi. Loolu sëñ bi nee na yëg na ko ci it, mi ngi leen ciy ñaanal. Moom amul lenn lu may sëriñ Touba. Cër bu ngeen jox sëriñ Touba, moom jàpp na ne moom ngeen ko jox, ndax moom mooy représentant moom sëriñ Touba fii ci barab bi tey, moo yor kaddu Cheikh Ahmadou Bamba, moo yor kaddu sëriñ Mountakha. Sëñ bi nee na bis bii ngeen ko ñaan muy benn fan ci weer wii, fas yéene na at mu jotati tànk Yàlla mi ngi koy may kattan ak wér ak fekkee, nee na nangul na leen ko. Loolu nag woyofut, da ngeen ko téye bu baax te xam ne sëñ Touba yi ñëw ci yéen. Sëñ Touba kat buy ñëw da ngay waajal sa bopp ci yar ak teggin ak tranga, ndax kër gu mën a wàcc gu mën a doon dafa fekk boppam. Bopp sëñ Touba nag mooy kennal ko, xam ne kii mooy sëñ Touba, loo am ak loo amut nga jox ko sa jëmm, loolu mooy li nga xam ne moo gën. Ñi ngi sant sëriñ Guèye mii, Alaaji Guèye mii ci taxawaayam bu rafet ak mbooloo mi mu àndal ñëpp. Gis na daayira yi, gis na notable yi, gis na seex yi, gis na taalib yi, gis na ñëpp. Sëñ bi ne mi ngi leen di sant di leen gërëm. Mi nga ànd ak mbooloo moo xam ne nag mënuñoo lim mbooloo mi, waaye képp koo xam ne nii nekk nga Touba tey kilifa, ñi ci ëpp ñi nga ànd ak sëñ Bassirou. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax kilifa la goo xam ne kat le Serigne Touba waxoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal wajhu maahil xumami, Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom defal na ko. La ko Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou seere loolu itam ci njëlbeenu jataay bi rek moo nekk ci moom. Dafa waxoon ne jataay bi de moo ko doon natt, damay wax ne wa yawma aslama jibrilul amini ata Bi ismi man fawqa bi ismi man huwa fawqal kulli qahhaaru mualliman anna islaamal fata umrin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Nee Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu la ko suñ borom defal ci biir yoon bi, te ku ne xam ne Serigne Cheikh wa maa yantiqu anil hawaa. Kon ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem naal yi mu am ci liggéey Serigne Touba suñ borom may ko kattan ak wér ba lépp mu mott lu ko ni mu ko bëggee. Di nuyu nag waa Sine Saloum gépp, rawatina waa Fatick, ndax Sine Saloum lañ ko daa wax bu njëkk. Bàyyiwuñ kenn nag, ndax ñi fi nekk ñëpp bokki jullit la ak bokki taalibe ak bokki dëkkandoo. Serigne Touba lu ci ne am na lu mu ci daa santaane. Ki nga bokkal diine lislaam mooy sa dëgg-dëgg mbokk, ndax al muslimu axuhul muslim awil muminu axuhul mumin bi ibaratin uxra. Serigne Touba wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp kuy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonu. Waxaati ne al muminuuna ixwatan wa muminaat lii axawatun, julli rek ñooy seen mbokk. Dellu waxaati ne wa ahbibil mumina lil imaani wa tubxidil kaafira lil kufraani. Nee na ki ngay bëgg dee ko bëgg ngir doon gi mu doon ab jullit, waaye ki ngay noonoo wala ki ngay bañ dee ko bañ ngir doon gi mu weddi xewlu Yàlla. Kon Serigne Touba foofu la nekkoon. Kon ñi ngi nuyu bokk jullit yëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jot li kàddu Serigne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ci Tabaski yi. Wax na ne suñ bokki këri diine yi de bu ñu tàllalee benn loxo nañ leen tàllal ñaari loxo. Kon képp ki taalibe Serigne Touba na nga xam ne loolu digal la ci yow, te taalibe bi moom bëggu Serigne bi rek la ñu dakk. Kon li Alxuraan santaane woon ne wa iza xuyyitum bi taxiyyatin fa xayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa. Te boo delloo ca risaala Ibnu Zayd da lay wax ne wa raddu salaami waajibun waaye wal ibtidaau bihi sunna. Di nuyu ñi nga xam ne suñu bokki dëkkandoo yi te bokkuñu ñoom diine. Ñooñu itam Sëriñ Tuubaa doo ko tënk fu gàtt: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Del sàmmoonteel képp koo xam ne Yàlla ko bindee, ndax lu dul Yàlla rek mbindeef la. Kon ñoom itam ñu ngi leen nuyu, rawatina njabootu buur Sine Coumba Ndoffène, ndax kenn wërta ñëw ci tund wi te fàttali ko leen, ndax seen maam ba nga xam ne Serigne Touba liggéey na liggéey bi ba ñibbisi ba àndaale lépp te am lu des ci liggéey bu mu war ko àggale ci Mauritanie. Ca saw bu saahir si xam ngeen lépp na mu demee, ñu jaxase ko tubaab yi. Kon tuuma yàgg na fi, ndax tuuma alali gor la, waaye li am solo mooy tuuma lu métti métti na nga ànd ak sa dignité, ànd ak sa fulla, ànd ak sa ngor, te xam ne bu dëggoo rek yàgg-yàgg suñu borom dana ko jeexal. Yàlla def ba coono méttee nett li ngeen ko léegi, mu jël mantoom tayle ko, wax ne kii de li ma xam ci moom li ngeen koy tuumaal nekku ci moom. Serigne Touba dig ko dal ko ci la mu ko dal. Serigne Touba nag lépp lu mu wax la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon rek, lépp lu ma dig ci saahir, lépp lu ma wax ma teg saabat la ma wax te tegu ma sama bët la gën a gëm. Buur yi bari na lool ci Sénégal, waaye buur bu nuy jug di dem di ko siyaare ñu bari tut, te Yàlla def na du jullit boole ci. La ci gën a kéemaane lu ruqelu ne ci biir ba tubaab bi di tëkku sëriñ bi, te sëriñ bi moom ndigalu boroom li di tubaab yi digluwu leen, am na leneen lu muy diglu lu tubaab yi. Ba mu amagu ndigal ñëpp jaaxle ba àgg ci yaakaar ne danañ attaqué kër ga, taal kër ga, lu ne ñu def ko dellu ci archive yi tubaab yi danga ko gis. Waaye sëriñ bi dër kenn mësu koo yëngal, dara mësu koo tiital, dara mësu koo jaaxal lu suñ borom. Lu mbir rëy rëy lépp mu delloo ko ci Yàlla, xam ne bu àdduna sépp maasoon ci bëgg laa lor te mënuñ laa lor, kenn mu seen musu mën daal ci yow. Mu wëkkeelu ci Yàlla, taalif xasida ak yaa rahmaanu yaa rahiim rabbi bimaa yashaa'u asaana, muy xasida googu nga xam ne taalib yépp ko bëgg. Bam àggee ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin, suñ borom jox ndigal lépp Ne lu Sëriñ Tuubaa wax rek nañ ko def. Malaayika yépp suñ borom jox leen digal ne lu mu ci teg rek nañ ko def. Bu ne woon nañ far suuf si sax ñu far suuf si fasaas, waaye ca yërmaande ji ak xol bu yaatu mu ne irham jamiihal waraa, yow Yàlla suñ borom nanga yërëm bindeef yépp. La ca gën a kéemaan rek moom mii maamam ma doon seere sëñ bi ci biir waraa la dugg ci biir julli ndax boobu tuubagul. Kon loolu Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen kóllëre gu yàgg googu nga xam ne ñu ngi koy sàmm ak mboolem ku ci bokk rek. Ndax ñoom askanu séeréer Sëriñ Tuubaa fonkoon na leen lool, ndax danaa wax ne seeni wolof dafa set, dafa mucc ci ak tubaab yi. Danaa wax ne itam dañoo dëggu ñoo Saalum Saalum. Sëriñ Tuubaa daa wax ne séeréer ak Saalum Saalum dañoo dëggu, luñ la wax rek moo ne ci ñoom. Séeréer ba nëgën Yàlla defal na leen ci tawfeex, néew ma du ñëpp de, waaye li ci ëpp ba nëgën li jamono di yàqu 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 amuñu caaxaan, luñ la wax rek moo ne ci ñoom. Seen ngor moo jiitu ñoom seen diine ak seen jom, loolu Yàlla defal leen ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di nuyu itam Biram Fay moom mi nga xam ne moo fi toogal nguur gi, waaye toog fi toogu taalibe, di ko sant di ko gërëm ci taxawaay bii nga xam ne teew na fi, teewaale fii it njiit réew président de la République. Yàlla def na bis nekk tey ci waxtu wii ñoo bokk nekk ca Méridien ca ndaje bañ doon def, Cheikh Mouhamadou Mountakha yabaloon ma fa, mu ñëwoon fa moom itam ci ndigalu sëriñ bi. Ñu ngi ñu koy jotte am ñu ak cant ak ngërëm, ndax Yàlla def na fii ab dëkk ma fii la dëkk. Di nuyu ñu ci des ñëpp itam, te bu muy ci tuddee Maxtaar Ba moom noonu ma ko waxee rek ni ko ki ko jiitu wax ëpp na 10 at ma di ko dig, ndax Yàlla dafa def moom ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la njëkk a jébbalu, waaye Yàlla def miinutoon ak njabootam, man la njëkk a xam ci ñoom. Yàlla boole ñu kóllëre muy ku baax, ku bëgg Sëñ Tuubaa di ko taalibee, mu am ci man ak cofeel ba àdduna sépp xam ko. Ba Yàlla def mu ne ma damaa bëgg yeesal sama njëbbal ci yow, ma ne ko kat ndegam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo doon sa sëriñ, li gën nga dem ci Sëñ Sidi jébbalu ci moom, man mi maa ko fa yebal, waaye mi ngi sàmm kóllëre gi. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu nag Alaaji Gay Jang mi nga xam ne moo fi représenté sëriñ bi ci fii. Ñu ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di la sant di la gërëm, di la ñaan li tam nag, ndax cant yi ak ngërëm li ak laxasaay rek la war a doon, waaye na nga xam ne yaakaar ja sëriñ bi amoon ci yow ba tax mu teg la ci kanamu taalibe bi, dëggal nga yaakaar ja. Kon ñu ngi lay yaakaar ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nekk ci sa loxo amaana la, liggéeyu Sëriñ Tuubaa responsabilité la, waaye du pouvoir. Mbirum Sëriñ Tuubaa du pouvoir bu ñu délégué, ndénkaan la, ndax képp kuñ teg ci barab la tax ñu teg la fa mooy ngay diglu taalibe yi, di sonn ci seen yitte, ku ci amul jaaxle ñëw ci yow, loo ci mën a dimbalee ni dimbalee ko, loo ko mën a taxaw taxaw ko, ndax kat loolu képp lañ leen fi tege, waaye ëllëg Sëriñ Tuubaa képp lañ fa yaakaar. Kon képp kuñ teg ci kanam mbooloo na nga xam ne la tax sëriñ bi teg la fa mooy bëgg nga jege nit ñi, bëgg nga leen di diglu ak di leen taxaw, di leen gindi ci seen diine, di leen gindi ci seen taalibe. Loolu nag Yàlla def na tawfeex, gis nañ ko ci yow, ndax Yàlla def na sa sëriñ bu tedd bi, sëriñ Abou Mbacké Cheikh Mahamadou Fadil, démb ci bëccëg rek laa koy wax, wala alxames, astaghfirullah azim, dañ koy waxtaane. Maa ngi leen moom de nuru na Sëriñ Fall lool, bu la boo ko séenee muy dox di ñëw sax sa yaram day daw, day mel ni Sëriñ Fallu ko seen. Waaye lim gën a nuru Sëriñ Fallu nag mooy rafetu xol ak muñ, ndax Cheikh Mahamadou Fadil daa wax ne muñ suuf rek laa ci roy. Cheikh Mahamadou Fadil moo dàq muñ ci àdduna. Loolee nag Sëriñ Abo da ko jël ci moom. Yàlla def na mu boole moom lu yàgg booba yorugul liggéey bi, waaye benn taxawaay boobu laa ma saxam ci moom, ku seen Sëriñ Abo seen ko ci wetam, Sëriñ Abo fonk ko loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal liggéey bii Yàlla na yàgg ci loxoom, te liñ fi ñaan naal rawatina jàkk ji mu dem ba sotti bañ ubbi ko ba yeneen laal toppaati, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moo mel noonu, suñ borom noppi na ci zurriyatan ba'duhaa rek lay nekk, ku agsi def la nga war def, keneen ko agsi waat mottali mission, ndax du taxaw. Sëriñ liggéey si mbirum Sëriñ Tuubaa lépp ñaan na ko suñ borom ba suñ borom may na ko, lépp faju na, dara mënu koo téye, dara mënu koo téye gën a dox.
Sëñ Malick Bassine wala sëñ Mor Xarit Si daa wax ne ku jàpp ne mbaar mi saw jënd ko tey dindi ko ba xam, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko tey. Ka gën a jàmbaare bu yaakaar ne bu tey woon loxo mu feeñcee du ju feeñ. Kon loolu Sëriñ Tuubaa ko fàggu, ñun suñu yoon niw ci, mënaluñ leen dara ci àdduna, mënaluñ leen dara ci àllaaxira, waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen ànd ak ñun mën na leen fii, mën na leen ëllëg fële. Ndax xam ngeen ne kat Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne fàggu la taalibe yi lu wér, ndax taalibe murid yi kat lépp lu yor mën nañoo joxe lépp ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Kon bu joxe doon ñàkk taalibe murid du denc dara, waaye ngeen xam ne kon suñ borom mooy def noonu, wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kon nag jàkk ji na ngeen ci góorgóorlu def ko yitte, ndax lépp baax na, waaye wa anna al masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Te suñ borom bu doon amul néeg ci kaw suuf jàkka yi lay doon. Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne jàkka njaarim jee ñu doon waxtaane fan yee moo tegaloon boppam ba te xeer wa, te xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa mës a dëkk ci tabax ay baraag wala baraag yi dénk, baraag wala baraag yi dénk. Jàkkee njaarim jee nag ba nëgë ne gis ngeen ne jàkka ju ko gën a rafet amul. Kon Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy liggéeyal jàkkaa ci war a jiitu. Jàkka nag buñ ko waxee, waxuñ nga tabax jàkk rek mu nekk décoration, ndax loolu daa mel day bëgg a xew léegi. Laa si alxuraan doon wax la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquuma fiihi, waaye léegi allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal mu'minina wa irsaadan moo ci bari. Dangay gis jàkk joo xam ne diggante jàkka ja ak moroom ja matul 20 mètre wala matul 100 mètre, loolu day daal di mel ne luy xàjjali jullit yi la, te jàkka dafa war a dajale jullit yi. Kon yéen itam da ngeen ci def yitte te xam ne jàkka ponk moo julli mooy ponk diine, te ci jàkka lañ ko war a def. Boo demee ci Matlaboul Fawzayni, Sëriñ Tuubaa wax na fa ne war tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa daban yaa hakim. Kon na ci ñëpp góorgóorlu, fexe ba taxawal ko mu àgg, te bu àggee it ñëpp di julli si, ngir xam ne jàkka tabaxuñ ko ngir rafetal, waaye dañ ko war tabax ngir di ci julli. Te Abdullahi wa xadimu rasulihi gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bëggutoon ñu woyoo ko lenn lu dul loolu. Abdullahi mooy jaamu Yàlla boo xam ne bëggut dara koo ko bokkaale ak moom. Sëriñ Tuubaa ku bañoon bokkaale la. Kon taalibe yi itam nañ góorgóorlu ci fexe bay sellal seen jaamu seen digg seen borom, waaye bay tey bañ a bokkaale Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ku bañoon bokkaale la, ku mas a wax ci kanam lenn lu nuru bokkaale mu dagg la. Kon taalibe yi itam buñ jéem a dakk Sëriñ Tuubaa ba koy defal lu mu bëgg, lu suñ pësteef yëkkati ko yëkkati ko lu mu kawe kawe, buñ bokkaale Yàlla dara, ndax Sëriñ Tuubaa bëggutoon ko bokkaale dara. Boo xoolee mbindam yëpp ba mu daj benn par benn, te Sëriñ Tuubaa kat daan wax ne baa du ngeen yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke ni ñu yàq sa der mooy di ma tuddoo ba noppi dem ci barab jëf fa loo xam daa tax ñu xeeb ma. Kon nag buñ atte taalibe yi wala ñun ñii buñ ñu atte ci Sëriñ Tuubaa, képp balaa nit a natt Sëriñ Tuubaa ak dara jàmm, wala nga jéem a sikk sàkk mbirum Sëriñ Tuubaa, dellul ci mbindum Sëriñ Tuubaa, wala nga xool histoire Sëriñ Tuubaa ba xam Sëriñ Tuubaa nam daa doxe. Képp koo xam ne yaa ngi jéem a góorgóorlu ci yoon wa rek, loola mooy la la war, ku ko defut na nga xam loola sa bopp nga def. Kon loolu wa xadimu rasuul it, xadimu rasul mooy liggéeyal rasulullah ak di jëriñ bindee fi. Loolu laa war a Sëriñ Tuubaa wax ne wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimin abada wa rahma. Nga xam ne képp koo seen mooy sa mbokkum jullit, nga war a xam ne dangaa war a sàkku tuyaaba ci moom. Kon nag ñu ngi jeexal foofu kaddu yi, di sant mbokk yëpp, di sant mbokk taalib yëpp, leen ñaan ñu daje fi ndëgën déw ak jàmm, te lépp lu ñu fi def itam Yàlla nañ ci daje ak tawfeex. Ndax lii ma def kat sama kilifa yi fi njëkk defoon nañ ko, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Xam ngeen ne fu Sëriñ Tuubaa mosa, fu yoonu Sëriñ Tuubaa mosa néew doole, dem na fa yëkkati fa mbiru Sëriñ Tuubaa, loolu rek ko fi yëkkati woon. Cheikh Mouhamadou Mourtada wa tahhir baytiya li taifin wal qaimin wa ruk'i sujud, lam ca teg mooy wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manaafi'a lahum. Moo tax mu fekk barab ba nga xam ne ñëpp xam ne ne mooy Yàlla lañ fa def, mu jënd ko ci alal ju seer def ko këru lislaam. Si Murtada mësa moole boppam dara, loo wax mu ne kër lislaam, ba ci kër Sëriñ Tuubaa ci biir sax loo wax mu ne kër lislaam, mu tabax fa kër def ko lislaam.
Wëlbati ko def daara. Kon loolu la ko waroon lépp def na ko. Kon ñun li ñu war topp ci seen ginnaaw, ndax liggéey bi moom sotti na, sàmm ko ak waggar ko, te lépp rek di ci jiite Sëriñ Tuubaa, te xam ne ku koy sellal ngir jëm Sëriñ Tuubaa te dugaloo ci daray njistal, dugaloo ci daray nafiq, ndam rek nga ci am. Ndax Sëriñ Tuubaa kat njistal mënta am ci biiram. Ndax la Sëriñ bi laa waxoon rek, li ma Sëriñ Tuubaa defal dafa rëy lool, te xamul lu ma koy sant. Lépp lu ma yëkkati rek bëgg ko sant, lu mu rëy rëy ma xool ko lépp di yëfam, may naatu dàq ko ci bëggam. Kon Sëriñ Tuubaa mënuñ ko dara, ndax ñun ñi kat lu ñu mën a yéeme mbubb ma nga sol sax Sëriñ Tuubaa tax nga am ko. Kon la ma waxoon génn kilifa rek ba mu ko ne dama laa bëgg delloo njukkal, mu ne ko mënu leen ko, ndax la nga man ba tax nga jëf ko bu maa tax nga mën ko. Kon liñ mën a sant Sëriñ Tuubaa rek mooy jëm koo dàkk ci bëggam. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.